Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak i saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, sunu waxtaan tey mi ngi aju ci juróom-ñetteelu ndénkaan ci fukki dénkaan yooyu ñëw ci alquranul karim. Ndénkaan lii nag Yàlla dañu ciy dénk maandu, maandu lañu ciy dénk. Mu wax ne bu ngeen dee wax na ngeen maandu, donte maandu ga sax day bañ a dëppoo ak loo xam ne ku leen jege moom la bëgg. Muy maandu gi sax day safaanoo ak bëgg-bëggu la muy jur, day safaanoo ak bëggu-bëggu koo xam ne ku leen jege la. Bokk yi, dafa am yaar yooyu mbooloo mu ne dañ koy soxla, mu nekk lu munta ñàkk, muy atte ak seere. Ñaar yooyu mbooloo mu ne dañ koy aajowoo, duñ ko mën a ñàkk. Atte ak seere nag bala ñoo amal njariñ mbooloo mi day fekk ñu taxaw ci ak maandu. Kii atte day maandu, kii seere day maandu, ba tax atte am njariñ, maandu itam am njariñ. Maandu googu nag Yàlla da ko jox yitte, digle ñu di ko def, donte sax nit ki bu maandoo, maandu ga day jur lu wuuteeg bëgg-bëggu xaritam wala mbokkam wala jege ñaaleem, wala maandu ga sax jur lu dëppoo ak bëgg-bëggu noonam. Loolu lépp du tee ñu digal ko maandu. Laaya ji nu toll bu jàllee am na yeneen laaya yu Yàlla di wax di dénkaane maandu. Bokk na ca fi muy waxee ne Yàllaa ngi leen di digal ngeen di nekk ñu wóor, di leen digal itam bu ngeen dee atte ngeen maandu ca atte ba. Ak fu muy waxee ne yéen ñi gëm na ngeen di taxaw temm ci seere cig maandu, donte sax seere soosee day wuuteeg seen bëgg-bëgg yéen la muy jur, wala mu wuuteeg bëgg-bëggu seeni way jur, wala mu wuuteeg bëgg-bëggu ña leen gën a jege ci nit ñi. Na ngeen maandu ci seere, moo xam seer la ngeen di seer dafa aju ci ku am wala mu aju ci ku ñàkk. Aju ci ku am bu mu tax ngeen seere lu dul dëgg, ngeen ñàkk maandu ci seere. Mu aju ci ku ñàkk itam bu mu tax ngeen ñàkk maandu ci seere. Ndax ki am ak ku ñàkk ñoom ñépp Yàlla gën a yey ci ñoom, Yàlla moo gën a yey ci ñoom ñépp. Bu leen di topp kon seen bànneex bay bañ a maandu. Mu waxaat ne yéen ñi gëm na ngeen taxaw temm ci di seere cig maandu, bañ aw nit bum tax bu ngeen di seere ca ñoom ngeen ñàkk maandu ca seere ga. Na ngeen seere cig maandu rek, doonte day dëppoo sax ak bëgg-bëggu ñoo xam ne bëggu leen leen, ndax seere noonu lañ xëy na. Ndax nee na maandu ci seere moo dëppoo ak moo gën a jege moytu Yàlla, wattu Yàlla, ragal Yàlla. Bu dee ci seere am na ci yaari mbir yooyu dañ cee am te yépp Yàlla di ko tere. Tere na ko ci alquranul karim, yonent bi tere ko ci sunna. Yaar yooyu ñooy nëbbu seere ak seere lu dul dëgg. Nëbbu seere mooy kuñ sàkku ci moom mu seere, te bu seerewut àqi doomu aadama mën na caa sànkoo, kooka sëñuta bañ a seere. Bu seerewut dafa nëbbu seere, te loolu Yàlla tere la. Yàlla dafa wax ne ku ko def muy nëbbu seere na xam ne bàkkaar la def. Seere lu dul dëgg nag mooy ñàkk maandu gi, mooy seere te lam seere mu wóor ko ne bokkut ak la am. Loola moom day lu rëy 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 ba yonent bi boole ko ci bàkkaar yu rëy yi ya ca gën a rëy. Dafa waxoon ne bàkkaar yu rëy ya ca gën a rëy ñooy bokkaale ak Yàlla lenn.
La ca topp doon dënge ñaari wayjur, waaye lam ca teg mooy seere lu dul dëgg. Noo ñaan Yàlla kon mu boole nu ci ñi maandu tey doxe ak maandu, ngir nu mën a bokk ci ñi mu wax ne bëgg na leen, ndax Yàlla moo ko wax, moo wax ne Yàlla bëgg na ñii maandu. Donc ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, mottal sunuy mébét, may nu fan gudd ak wér ak mujj gu rafet.